Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Xam naa am tey nag dañuy am jotaay urgence fi nga xamante ni moom mooy Pikine, di fi xew démb ci ay 1 heure du matin. Aziz Dabala bi nga xamante ni mën naa ne kenn dootu ko présenté, feccal la artiste bu nekk, ñu fekk ko biir appartement am, ñu naan dañ ko rendi, am jarbaatam aussi dañ ko jam. Loolu yëpp nag tey dañoo ñëw Pikine pour fas yéene ci waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Milo Danseur, kenn dootu ko présenté ci wàllu fecc, moom aussi ñu ciy def lu am solo. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom.
Waaw, asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu internet yi, di nuyu ñëpp à travers Feeling Dakar. Avant tout d'abord, c'est Milo Danseur, waaw, fecckat bi nga xamante ne ñëpp lay feccal Sénégal, tout artiste danseur. Ba pare maa ngi ziar sama mbokk artiste yëpp, maa ngi ziar sama mbokk danseur yëpp, di leen masawu coono. Di leen masawu coono, di leen siggil ndigaal tamit ci li ñu bokk. Nga xamante ne macha Allah, ba nga xamee ba tey day doxal aar. Kookoy kan? Kookoy Aziz Dabala. Mosoo ko dégg ci lu ñaaw et tout. Waaw, man daal maa ngi masu ak di leen baala ak di leen siggil ndigaal ci lu ñu bokk ñëpp. Muy Aziz Dabala. Waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Ku la gis tax dina xam ni affaire bi am na lu mu def ci yow. Man mi sax peut-être mun naa ne démb léegi nelawuma bi ma déggee xibaar bi, ndax Pikine bi nga xamante ni fa lañu dëkk. Mais Milo Danseur, sa relation ak ki nga xamante moom mooy Aziz Dabala, su ma juumul bokk ngeen ay yenn ay répétition. Ba tey bi nga yëgee xibaar boobu démb ci guddi, naka nga ko dundee?
Waaw, billaay, am lu ma métti rek. Am lu ma métti rek, parce que comme ni nga nelawulee, man tamit noonu laa nelawulee. Ndax Aziz dafa nekk nit koo xamante nit ku baax. Nit moom booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla ka tax.
Dëgg la.
Aziz nit ku baax la. Aziz artiste yëpp lay àndal. Aziz doo ko ne kii fecc katu kii la, fecc katu kii la. Aziz ñëpp lay àndal. Aziz Dabala ñëpp la siqal jàmm. Aziz Dabala boo gisee fulla ba, jom ba, fayda ba, am fit ba, xadar ba, nitu jàmm ba, nitu kersa ba. Billaay walla, Aziz man moo tax démb ma déggee loolu dañ kaa rey. Man daf mu dama ne Aziz kan la war a jotal, te Aziz dafa xam ne Aziz nitu jàmm la. Aziz lu muy feeñ di wax si réseaux sociaux sax bëriwul. Kon Aziz lan la war a am ba nit mën a dem rek am xol boobu noonu kiñaan koo xamante ne mooy soutien de famille am, mooy yaakaaru famille am, dund aar di ko doxal. Di suñu mag, ñuy bokk ay répétition. Mais billaay wallaay, répétition boo xamante ne Aziz foo ko fekk, du xàmmee ne Milo mi démb la ñëw si aar, du xàmmee ne Aziz démb la ñëw si aar. Day jël ñëpp njaboote leen comme si que ñoom yéen a duggandoo ci aar, te Yàlla xam na ne ba muy fecc ñun feccuñu, ba muy aar ñun aaruñu. Mais Aziz ñëpp lay jël di kaf ak ñun, di foog ñun. Ba man damay naan sax man Aziz mi, est-ce que kon moom day tax wàccee boppam, nit ku modeste. Billaay, moo tax ba ma yëgee loolu dama am lu ma métti. Dama am lu ma métti, mi ngi mel ne comme man lan rey, man dama am lu ma métti. Billaay wallaay wa taalaay.
Mais ci anam bu mu demee metti na comme ni ma ko waxee, mais ci anam bi ñu déggee nii dañ ko fekk ci biir appartement bi, rend ko, ki nga xamante mooy jarbaatam moom aussi ñu dugal ko ci biir li nga xamante ni moom mooy toilette yi, jam ko. Amaana sax dégg nañ benn fere mu ne ba buti di génn deret bi. Loolu aussi doy na waar. La nga am yaakaar que ni moom moo waral loolu? Règlement de compte la wala?
Man loolu, man buñ ne ba ma déggee gars yi naan ay règlement de compte wala dara, dama ne loolu mënul nekk, parce que Aziz nitu jàmm la. Aziz nitu jàmm la. Aziz du nitu ay. Aziz man ba mu nga xamee ba léegi, man Milo Danseur mosuma dégg ñu ne Aziz moo coow kii. Ndax des fois ñun ñii sax fecckat yi da ngay dégg si internet bi, Milo coowal naa kii, kii coowal naa kii, mais mosoo dégg ci internet boo gisee vidéo bi wax ma ko ne Aziz moo coow ak kii.
Tout à fait.
Kon tey du règlement de compte. Da ngay gis si ay commentaire am gars yi di ko saaga ay ndey, di ko wax ne te fekk ñun ñii Yàlla dafa def.
Métier bi moo laaj loolu.
Ñun maanaam dañoo ñëw pour bëggal réew mi, mais nag booy bëggal réew mi te yow doo bëgg tamit, est-ce que kon ñun duñu bàyyi, duñu toog kon seetaan? Kon booy bëggal réew mi te yow ci sa wàllu bopp yow doo bëgg, est-ce que ñun kon duñu bàyyi toog seetaan? Di wax ne ku def loolu def nga jikko ju ñaaw, def nga jëf ju ñaaw, rey nga koo xamante ne mooy yaakaaru famille am. Te Yàlla lu mu wax dafa leer, dafa ne laqad karamnaa banii aadama, lépp lu ma sàkk nit moo ci gën. Kon nit lan la mën a xoolee moroom nitam di ko jëf-jëf ju ñaaw boobu noonu, rawatina ak soutien de famille? Ki def loolu, li nga def ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Ki def loolu, li nga def ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, ñaaw na, ñaaw na trop trop trop. Man billaay billaay, ñaaw na trop.
Ndeysaan, mu nekk li nga xamante ne nii xam naa sax du ñàkk ñu yeggali émission yi parce que métti na. Booy xool aussi yàgg ngeen a bokk répétition comme ni nga ko waxee, di ko seedeel lu rafet li nga xamante ni moom nga ko xamee. Aussi comme ni nga ko waxee, amul fenn fi nga ko mën a déggee mu wax tontu wala wax ju ñaaw.
Billaay.
Tey aussi tamit gis nga nu mu demee. Insécurité bi nga xamante ni am nga fi nga xamante ni ñun fa la ñu dëkk muy Pikine, parce que imagine toi nit ñëw, ay nit ñëw ba troisième étage ci appartement, def fa li muy def, génn te kenn xamu ko. Loolu aussi tamit yow ban jàngat nga ci am, Milo Danseur?
Mais loolu sàggan rek. Sàggan rek. Ndax jàpp naa ne appartement ci boppam boo leen fa dëkkee, am leen cohabitation, di leen waxtaan.
Dëgg la.
Ndax bu Yàlla defee ba yéen ñaar ngeen bokk fi ngeen dëkk yéen ñëpp, di leen waxtaan. Man de, man su ma demoon ba dëkk appartement, maa ngi sunu kër bii nga mu fekk. Su ma demoon ba dëkk appartement, dama jàpp ne sama waa appartement yëpp dinaa leen xam. Ba tey dara du ma dalee nii képp koo xamante ne kii, mais appartement boo xasee ba tëju, bruit mën na fa am, mais doo dégg dara. Doo dégg dara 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 dara. Te rawatina nag Pikine bi ñu nekk. Billaay wallaay, ñun ay influenceur Pikine lañ. Ñun ay doomu Pikine lañ. Ñun bañ na ko ba nit day tooñ sax Pikine, ñun ñii ku ne génn wax. Muy Milo Danseur, muy Malaw, muy Abdou Feeling Dakar, muy Tafa Zigiri, ñun ñëpp. Tey ku tooñ Pikine, ñun dañuy génn wax ak yow. Parce que dañuy défendre Pikine, Pikine lañ gëm. Mais bu ñu demee ba Pikine di am lii, yenn yi ñu naan Pikine la xewee. Kon ñun léegi ñun lan la ñuy def? Ñun lan la ñuy def? Te chaque jour ñu ngi reyante si TikTok bi, si internet bi, di waxtaan, di indi, di wan gars yi ne Pikine mooy Sénégal, di wan gars yi ne Pikine dafa neex, Pikine ambiance fi ne, Pikine jàmm.
Bëgg a yàq, dëgg la de.
Billaay, moo démb dafa am benn sama benn jigéen ma woo bu ne Europe. Octobre la fi naroon ñëw.
Octobre.
Pikine. Musul ñëw Dakar, mais am na fi ay mbokk. Mais démb bu mu yëgee daf ma woo téléphone ni ma: "Milo, man ñëwatuma, ndax lii ma gis dalal sama xel." Ma ne ko: "Billaay wallaay, yéeme na trop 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 ba ci kanam Yàlla." Ñun waa Pikine nañ defaraat, nañ defaraat lu bëree bëree bëri suñ jikko yi. Pikine mooy Sénégal. Pikine jàmm fi am. Pikine salaam fi am. Man jàpp naa ñi def loolu. Gëw ma ne sax fii lañ dëkk.
D'accord, ñi ngi naan aussi jàpp nañ ci suspect. Loolu tamit lan nga ci jot a mën a leeral ci ay information, parce que ñu ngi koy dégg.
Mais billaay, ni nga ko déggee lañ ko déggee rek. Xanaa di bàyyi yoon def liggéeyam. Di bàyyi yoon def liggéeyam. Di wax ne di ñaanal gars yi, di leen ne nañ nekk benn. Nañ ànd nekk benn. Adduna bi ñoo ko moom, ñoo ko mën a doxal. Wallahi azim, ñoo ko moom, ñoo ko mën a doxal. Ñun ñi fecckat yi, dañuy def loo xamante ne nii pour bégal leen kese la. Fecc yi ñuy def lépp, man gisoo commentaire, damay gis lépp.
Waaw, dëgg la.
Dañ may saaga, dañ wax lu ne. Mais du ma si tontu kenn parce que dama xam ne kii nii xelam fa la toll. Te pourtant man xam la laa jublu. Bégal nit ñi. Nit ñi bég, gars yi kaf, gars yi foo ree, waxtaan, ambiance.
Tout à fait.
Mais nag bu nekkee da ngay bégal nit ñi, doo bég nag. Kon da ngay mujj toog sa côté rek, xool leneen loo def rek. Après boobaa nit ñi lay woo naan la lu tax bégal tooma affaire yooyu noonu. Billaay wallaay, affaire bi métti na ba ci kanamu Yàlla, métti na trop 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 trop.
En tant que ngeen nekk ay artistes yi, Melo, ku la xam xamee la aussi ci yow tamit fecc nga clip yu bari comme ni ko Aziz defee. Naam, en tant que yéen artistes yi, lii tey ci lan ngeen mën a taxawaay pour mën a maanaam fànk lii? Parce que ñu bari booy xool ci fecckat yi dañ naan ni dañuy menacé du ñu def ay yenn yi nga xamante ni ba tey mu jur li. Tey yéen ban taxawaay ngeen war a mën a taxawaay yéen?
Mais xanaa ñun ñëpp, ñun fecckat yëpp génn. Ñun fecckat yëpp nañu génn. Nañu marche. Nañu ñaawle, nañu marche, nañ def ay vidéo ci plateforme yëpp. Kullu kuy fecckat maa ngi lay woo. Muy commencé na ba Milo. Ay gars yi ma xam fii. Ay ñoom Fat Sarr, ay ñoom Ndiap ak gars yi yëpp nañ def vidéo. Képp ku ma lim damay juum, ne ñëpp def vidéo.
Alerté.
Muy danseur urbain, danseur mbalax, danseur afrobeat, danseur kulli danseur bale lépp nañ génn def vidéo. Xanaa nag bu ñëpp bu ñu defee vidéo, kii rey. Dañu fekk ñun ñëpp mu rey ñu jeex benn yoon. Kuy rey da nga mën a rey. Ñun ñëpp fecckat yëpp ku ne dina génn ñaawlu, def vidéo ne li nga def nii dafa ñaaw. Léegi nag boo boobaa nag yow nga wër ku nekk seen kër nga rey leen nag ñu jeex benn yoon, ñun ñu jeex ñun ñëpp.
Ndeysaan, loolu.
Ndax jàpp naa nit waroo téye sa morom jullit wala nit ak nit ak deret moom fooree nga naan da nga koy rey. Jàpp naa nit dëgg mënul loolu, nit dëgg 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 di xool morom nitam di ko ren rey. Loolu c'est loolu.
D'accord, mais bu ñu fàttalikoo tamit Milo, desewu Fatoumata Matar Ndiaye aussi Pikine, su ma juumul yaa ngi koy fàttaliku.
Si si si.
Nii la woon ci moment wu màggal bu nit ñi di commencé dem. À chaque fois dañuy xool bi loolu di am yenn drame yooyu, mën naa wax dañuy bàyyi ba période bii ñu def ko. Aussi tamit lan nga am yaakaar que ni tey looloo waral loolu?
Non, parce que dañuy jàpp nit ñi duñu bàyyi xel ci loolu, parce que xam nga màggal Serigne Touba bi moom doo ko tëkkale dara.
Dëgg la.
Ndax màggal moom bu ñëwee, ngay tijaan, ngay xaadir, ngay murit, ngay laayeen, sa xel bi yëpp day fatu ci màggal bi. Màggal bu ñëwee ñëpp seen xel yi Touba la ñuy jëm, ñëpp kulluhum.
Pour wane la Sénégal si réewu jàmm la. Màggal gi ñëpp seen xel Touba la ñuy dem. Moo tax nag gis na jëfkat yu bon yi. Fa la ñuy profité. Xam na ne gars yi seen xel yaa ngi ci màggal bi. Dañuy profité def lu ñuy def. Mais nag arrêté leen. Arrêté leen. Li Aziz wax dëgg la. Barki Serigne Touba, loi bu bees dafa war a am. Barki Demba Ndiaye maa ngi gis ku ñu rey Thiès. Ñu jël taal ko et tout. Mais tey fii nii nañ def loi.
Bi amoon
Nañ def loi, ku rey dañ la war a rey. Parce que loolu mooy loi, loolu mooy loi dëgg dëgg dëgg. Mais jàpp nit ñi di leen def comme ay ginaar. Ginaar sax boo koy rey sax, yow boo gisee ginaar du dee sax, sa yaram nu muy def. Yow imagine la nga toog rek ñun la diw dañ koo rey. Loolu maanaam sa sang-froid nga dul téye. Loolu maanaam yow ku yebu nag xool tiit. Ku yebu tiit. Mais nag ñu ngi sant. Te xam ne réew mii nii réew jàmm la. Lii nii nii du Sénégal. Ay rey nit yi du Sénégal, du sénégalais. Lii réew bi réew jàmm la. Parce que am nañ fi El Hadj Malick Sy, sëñ El Hadj Malick Sy. Am na fi sëñ Touba, am nañ sëñ Ba Maam Baye Niass, am nañ sëñ Laayeen. Kon nañu gëstu kilifa diine yi fi tëdd bu baax a baax a baax. Te incha Allah président Diomaye Faye, su fekkee yaa ngi may dégg, le premier ministre Ousmane Sonko, lii justice na def yoonam. Justice na def yoonam. Rey ji bëri na trop. Rey ji bëri na trop, na justice def yoonam. Fecckat yi nag maa ngi lance benn appel. Na ñëpp a génn def vidéo, na ñëpp a génn ñaaw la lii, na ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci ànd nga génn ñaaw la lii te xam ne lii nii ñaaw na. Ba si kanam Yàlla ba international te xam ne lii ñaaw na. Billaay wallaay.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Ki nga xamante ni moom mooy Million Danseur, gëm naa ni yow ñu bari xam nañ la aussi ci art bi comme ni ko Aziz Dabala defee. Kon day baax bu luy xewee nekk lu ñaaw, nekk lu métti aussi, ñu ñëw waxtaan ci ak yow, waxtaan ci aussi li nga xamante ni moom mooy sa xalaat. Mais dafa mel ni tamit semaine bi mën naa ni artistes yi dañoo nekk ci nakar tamit. Ndax ku la xam aussi xamee na ci Sidi Diop. Yàgg nga ko feccal. Yenn clipam yu bari dañ la ciy gis. Moom aussi ñu arrêté ko ci wàllum papier, maanaam ci wàllum oto, wàllum permis. Bañ defeere ko. Yooyu noonu répété waat ci yow. Sidi Diop pare aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz. Waaw, loolu naka la lay def?
Démb rek lañ doon jooy loolu si suba si. Ba gars yi ñëpp di estati, koo gis mi ngi estati Sidi Diop, force à toi. Image boobu di daw sama yaram di daw. Bañ na ko ba Sidi Diop fan yi nga jóge Zénith. Ñu ne déedéet waaye coow topp la. Ak yenn affaire yi muy dégg yëpp Sidi Diop. Mu ñëwaat tamit barki Demba Ndiaye dañ koo arrêté. Jour bu ñu ko arrêté sax maa ngi gis sax muy estati WhatsApp di estati naan sant Yàlla et tout. Ba ma yaakaar ne sax waaw jàmm am na. Billaay wallaay ma xëy ñu ne dañ koy defeere. Te Sidi xale la. Sidi ndaw la. Sidi xale la, Sidi ndaw la, dëkk dëkk la jógee. Ñëw capital imposé boppam.
Tout à fait.
Kon gars yi nañu gëstu loolu bu baax. Naam am na lu mu def loo xamante ne yoon àndu ci.
Artiste, waaw.
En tant que artiste, naam def na loo xamante ne. Loo xamante ne du sax yoon. Mais nag nit ku ne Abdou da ngay juum.
Da ngay juum, tout à fait, loolu d'accord.
Nit ku ne da ngay juum. Te nit ki boo defee juum te moom reconnaître ne moom il a fait une erreur. Il a reconnu ça. Mais nag lépp yoon la. Waaye yoon tamit na xalaat ne Sidi Diop ndaw la. Sidi Diop daa yor orchestre. Sidi Diop daa am ñu bëri ñu topp si ginnaawam.
Dëgg la.
Billaay wallaay. Nañ ko suturaal. Nañ ko sàmm. Te baal ko. Te xam naa lii nii du ko dalati ba keroog muy dee. Te maa ngi ñaan autorité yi. Maa ngi ñaan kulluxum. Nañu jàppale. Indil ñu suñu Sidi Diop. May ko wet ñu bàyyi ko. Mu màggal si jàmm. Parce que màggal Tuubaa bi lañ jëm te Sidi Diop dafa nekk ni ko xam ne war na dimbali ñu bëri.
Dëgg la.
Am na ñu war a jox paas màggal. Am na kër ñu war a dimbali Touba. Nañu xalaat loolu yëpp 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 yëpp. Te man maa ngi ñaan na ko ñëpp baal, na ko ñëpp ñaanal. Na ko gars yi ñaanal bu baax a baax Sidi Diop. Na ko gars yi ñaanal. Maa ngi gis keroog Wally Seck estati ko. Mu nekk lu rafet. Mu nekk loo xamante ne lu rafet, image bu rafet, Wally Seck estati ko WhatsApp. Ne ko force à toi bro.
Ndeysaan, ñëpp benn.
Force à toi. Kon nañu xam ne suñu Sénégal benn la. Art showbiz mun see ñàkk. Mais ñun ñëpp ay benn lan. Ñun ñëpp benn lan, ñëpp ñoo far, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Ñun ñoo bëgg dans Sénégal jëm ci kanam. Ñoo bëgg musique Sénégal jëm ci kanam. Kon gars yi nañ ñaal Sidi Diop, Yàlla dimbale ko mu génn ci lii nii nii mu jóge.
Amiin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Comme ni ma koy waxee rek, actualité bu tollee foofu da ngay xool ki nga xamante ni moom moo ko gën a jege, nga ñëw waxtaan ak moom. Gis nga ni mu waxtaanee ko, gis xam ne tey kontaanul, man aussi noonu. Mais xam nga rek li nga xamante ni mooy suñu borom moom mooy dogal. Di ñaanal Aziz ak ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam, Yàlla xaar leen àjjana te ko def jëf ju ñaaw jooju suñu borom ñit ko ba adduna bi yëpp xam ne moom moo ko def, Yàlla feeñ. Di la wax ne amoon nañ mbégte di la dalal. Bëgguñu woon sax jotaay bi ñuy am ak yow émission, bëggoon nañ bu ñu ñëw ñu waxtaan ci leneen. Mais fu mu toll la te mënoo ñàkk a génn bañ a wax ndax porteur de voix nga. Aussi def nga Lu nekk ci wàllum artiste yi, ci wàllum fecc aussi. Di la wax ni daal amoon nañ mbégte di la dalal bu baax a baax.
Waaw, man tamit maa ngi dalal à travers Feeling Dakar, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow, di jël nuyoo bi yëpp di la ko jox. Di nuyu caméraman bi, di nuyu ñëpp. Waaw, di leen wax ne Feeling Dakar, waaw, na ko ñëpp suivre, na ko ñëpp topp, te xam ne lépp lépp ku bëgg si information bu baax, ñëwal ci Feeling Dakar. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama waajur, di gërëm Marie Faye sama yaay, di gërëm waa Pikine yëpp, di leen wax ne nañ fonkaat seen taxawaay. Di gërëm sama yaay Ndeye la ak kulluhum, di gërëm sama jigéen bu nekk France muy Fat Sarr Badji. Maa ngi koy gërëm baax, di gërëm yaayam Rosalie Badji, di gërëm sama yaay ak sama rakk Clémence, di gërëm ñëpp ku lim juum, di wax fecckat yi na ñëpp def vidéo, na ñëpp def vidéo, na ñëpp def vidéo, ñaawlu lii bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñe ñi def lii, yàlla na leen Yàlla weer, yàlla na leen Yàlla weer, yàlla na leen Yàlla weer. Waaw, di ñaan ñëpp jàmm, bon màggal à tout le monde. Di la ko ñaan, di ñaan waa Feeling Dakar ca kaw ca kanam ci lu baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Comme ni ma koy waxee rek, mbégte la woon ma dal ak moom, waxtaan ak moom ci situation bi nga xamante ni tey moom lañu dégg bokk démb. Di ko ñaanal moom it aussi gudd fan, lépp luñ bëgg ci carrière am suñ borom defal ko ko, te xam ne affaire yi doy na waar, metti na. Di jaajëfal Pape moo nekkoon ci cadrage bi, Aline moom la ñu àndaloon, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.